Sëriñ bi def na Ndar 37 fan.
Saint-Louis.
Waaw, 12 fan ci weeru août, 10 fan la génnee.
Mbàkke Bari.
Mbàkke Bari, ñëw fanaan Jeewal, bët set di dimanche, mu jóge fa dem Kokki. Ba ñu xëyee altine lañu ko escorté Kokki, mu ñëw yendu Louga ba ci takkusaan, saxaar gi yóbbu ko altine le 12. Jeudi le 19 septembre la bàyyi ko Ndar ngir ñëw Ndakaaru. Foofu li tax may wax la véritable histoire. Damay dégg ñu wax naa ñetti guddi Ndakaaru.
Waaw, lu siiw la de.
Waaw, sëñ bi dem na fee, jaar na fii, def na lii, def na lii, te dafa am loolu xel daf ko nunguwut. Sëñ bi soo demee ci Asiru, la muy wax ca tàmbali ba, ñoom tubaab bi jàpp nañu seenu prisonnier lay àndal. Un prisonnier, ndax mën nga koo jël indi ko ci barab, bàyyi ko muy dem fu ko neex, bu demee bañ a dellu si nag? Dafa am yooyu xel ci boppam moo ko nungu, te sëñ bi moo bindal boppam. Alxames jooju mu egsi Ndakaaru, fekk mu woor. Ba mu demee bay waaj a dog lañu ko woolu, yóbbu ko ci néeg bu kiimaane boobu ñu wax ni Camp Dial Diop la nekk. Mooy foofu wax ni sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa ak Soxna Jaara.
Soxna Jaara.
Muy alxames ci guddi, bët set di ajjuma. Sëñ bi nee na ajjuma ci suba lañ ko jëlee ca néeg ba, ñëw dugal ko ci gaal gu ndaw, ndax booba paquebot yi muy manduwaar yi, mun ndox mi boo gënee jege si du mën a num tuddati ca boori Gore, ca biir lëgg ma foofee la bato ba ne. Ñu dugal ko ci bato bu ndaw, yóbbu ko.
Mooy looco.
Ab looco. Fanaanal ko ci guddik ajjuma gi, bët set di gaawu, saxaar gi, bato ba déqi. Escale Conakry.
Kon fanaan moom ñu naan Cheikh Ibra Fall fekk la ko fa ak diw ak diw, mooy ba mu nekkee ci biir bato ba.
Waaw.
D'accord.
Waaw, loolu moom def naa sëñ Mamadou Lamine sax indi na ko.
Indi na ko kay, waaw.
Waaw. Ba mu fanaanee bët set la bato bi dem. Kon bu ñu waxee ni sëñ bi mu nekk ci ay loxo, ñu ni fanaan na Ndakaaru
Ñetti guddi.
Ñetti guddi, loolu itam day kiimaane. Dem na ba ci nag wi nga xamante ni def naa am na mbedd mu nekk Ndakaaru. Moom wax nañ ni fi la ñu boole woon sëñ bi ak na te sëñ bi ci boppam moom nee na ci biir bato bi.
Bi la wax, loolu la wax.
Ci sëñ bi moo bindal. Xanaa moom mi ñu booleeg nag wi nag mënu ko war a gën a xam li xew. Te moom nag wi sax dafa mel ni dafa rëcc, ndax bato bi dafa doon yóbbu ak jur, ak jur da cee nekkoon. Sëriñ bi, bato bi doog a départ, dañ ko ci cabine lañ ko dugaloon, ci néeg boo xamante ni néeg bu murite la. Waaye bi capitaine u bato bi, bi bato bi départ rek, ci la jot ndigal ni ko nañu génne sëriñ bi foofu mu nekk te indi ko ci ndettul gaal bi. Ndetti mooy espace bi nga xamante ni dara nekku fa. Foofee nag fa la nekk ki ak ay godaaram, ay kaakeem, fa la nag wa rëccee jëm si ci moom. Mi ngi wax ni am na naar bu ko doon laaj naa ko: "Yaa Cheikh, aynal baqara, ana nag wa?" Nee na sëñ bi def nii loxoom, ni ko sunu borom jël na ko làq ko foo xamante ni tubaab bi.
Waaw. Sëriñ bi ci boppam dane nag wi bi mu ko jubee, dafa mel ne luñ saxal ay laaf ngir maanaam song gum ko naroon a song rek. Mu ne waaye dafa mel ne sunu borom daal di koy Ma ngoog.
jël.
Ñu ne ñu laaj ko nag, ba ko laaj naar bi laajee, ci la ko wax ne ko ma ngay naaw ba tey.
Ma ngay naaw di dem ba tey.
Macha Allah.
Kon nit xise boobu ni mu amee ak ni ñu ko nettalee doy na waar.
Am na guute, waaw, dëgg la.
Bis bato bi départ it Conakry la, ndax bu njëkkoon man gis naa sax ay boroomi xam-xam yu bindoon wax ni bato bi bi mu ñëwee ba Conakry dafa paan, ñu jël sëñ bi dugal ko ci bato bi ñuy wax le Tibet. Moo yóbbu sëriñ bi. Ko ko bind itam dafa wax ni ab source am mooy am na soxna su nekkoon fii ci Abidjan. Moo waxoon sëñ Nangam Guèye ci mag ñi fi njëkkoon a nekk, nee na moo ko nettali. Loolu sax sëñ si mën naa koo tudd, Cheikh Ablaye Dieye.
Waaw.
Ci téereem boobu nee na sëñ Ma Ngoone Guèye, voilà. Nee na sëñ Ma Ngoone Guèye, defe naa représentant xalifa général des Mourides la woon fii. Moo ko ni am na jigéen ju ko nettali ni maag sëñ bi ñoo doon tukkeendoo ci bato boobu, le Tibet lañ ñu dugal. Waaye li am mooy la ville de Pernambouc bi jëlee sëriñ bi Ndakaaru, bi mu déparé Ndakaaru, Conakry la taxaw, ñiy yéeg yéeg, ñiy wàcc wàcc. Mu jóge fi ñëw Grand Bassam, ñiy yéeg yéeg, ñiy wàcc wàcc. Mu jóge fi dem Cotonou. Cotonou ma nga fa egg 29 fan ci weeru septembre, le 29 septembre. Ñiy wàcc wàcc, ñiy yéeg yéeg, 3 fan lañ ci teg, 2 fan ci weeru octobre la sëriñ bi débarqué.
Am na it loo ci indi ci diggante boobu, diggante Conakry ak Grand Bassam. Mel na ne am na ku duggoon ci gaal gi koo xam ne, wala ci bato bi koo xam ne da ko doon sànni ay kaddu. Kaddu yu ñagas la. Nee na bi mu tàmbalee rek. Defe naa Duudu Mbay la, yaakaar naa.
Moom la.
Ma ngoog.
Te bato bi yuuxu.
Te bato bi yuuxu.
Am, waaw. Dama doon bañ a guddal.
Bañ a guddal.
Waaye noonu nga ko waxee.
Taxawal foofu.
Moo tey moo
Gannaaw dañoo nekk Grand Bassam ci, waaw, ma ngoog.
Maanaam moom rakkam, soo demee ci mbind tubaab yi, moo ni sëñ bi am naa sama rakk ju, maanaam Ma Abdoulaye moo ko informé daal.
Waaw, d'accord, waaw.
Comme yooyu ñu doon teg sëñ bi.
Ñoom ñaar ñoo bokk baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak doon ay xaafisul Quran. Muy Duudu Mambay ak Ma Abdoulaye. Seen baay xaadi la woon.
D'accord.
Podor la dëkkoon. Ñu géeju ci alquran, waaye ngéeju ci lanku français. Ba amoon ci kenn ku nekk baccalauréat.
D'accord.
Mais moom foofa, maanaam moom dafa gis sëriñ bi rek, li tubaab di wax xeen ko. Ndax ay luñ ko wax ci moom, xamal ko ni ko sama mbokk nee na ma nangam ak nangam, waaye yow maanaam tëkku sëriñ bi daal. Ba fe nag la ñu wax ni bato ba dafa nekk di yuuxu.
Ba kenn déggul li muy wax.
Ba li mu doon wax déggatuñ ko daal. Mu daal di gaaw jóge fa ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Kon li ma taxoon ma ne leen tubaab yi seeni lël, ndax bato bi mi ngi jógee Le Havre.
Waaw.
Ñëw Bordeaux. Jóge Bordeaux ñëw Dakar jël sëñ bi. Te li ci gën a kiimaane mooy.
Booba fan la jëmoon?
Gabon.
Gabon, waaw, d'accord.
Soo ñëwee ci livre bi di nga gis bi mu jógee fu mu taxaw fu ne, ay kilifay tubaab yu mag yoo xamante ay administrateurs coloniaux ñi ngi woon ci bato bi. Fu mu taxaw fu ne ñey dugg ñan la indi nañ ko ci, mais doo ci gis sëñ bi.
Doo ci gis sëñ bi, waaw.
Maanaam sëñ bi bu fekkoonte ni li tubaab bi
Ñoom tubaab yi bind nañ loolu, fu bato bi escale fu ne.
Tur yeeg yëpp a ngi ci téere bi.
Mi ngi ci, macha Allah.
Ña fa yéeg, ña fa wàcc yëpp, mais doo ci gis sax ab Sénégalais ci dem gi.
Duudu Mambay moomu kon xëy na tudd nañ ko ci wala?
Non, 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 moom tudduñu ko.
D'accord.
Parce que préciser wuñu. Ndax Duudu Mambay bañ koy yóbbu Gabon, mu doonoon l'administrateur bu Lambaréné, mu doonoon commandant Lambaréné. Mais moom mën naa am bato bi daa escale, mu dégg ni sëriñ baa ngi fa, mu yéeg wax la muy wax. Mais gannaaw bu sëñ bi eggee lañ ko doog a fal. Mu doon l'administrateur bu Lambaréné. Waaye moom ni ko sëriñ Moussa Ka indee, jubluwul woon sëñ bi.
Ah, jubluwu ko woon daal.
Jubluwu ko woon ay.
Mooy li muy wax naan mu ubbi, xaw ma ubbi téere ba daal ci bashiril munaafiqiin.
Ba ca mujj laay ja xar kanam ba xiin. Waaw, bàjjo bërët delloo sëriñ bi téere ba. Keroog la xam nga ni ko kon
Keroog la xam ne Bamba am na martaba.
Kon li ma daan ne xaafisul Quran la, lu nekk ci alquran xam na ko.
Ndax waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon.
Yaa ngi woon Cotonou nag.
Voilà.
Ci
Cotonou googu. Li tax man la tubaab yi am na luñ ñu jariñ. Ñun ànd nañu sëñ Mamor dem, am na ko doon wax léegi. Sëñ Mourtada dafa joxe woon ndigal ngir ñuy màggal le 11 novembre. Sëñ Mamor ni leen nag da ngeen a war a xam bis bi fi sëriñ bi jógee ngeen di ko màggal.
Waaw, waaw.
11 novembre waa Sénégal nga xamante ni mais xam kenn xamu ko woon.
Macha Allah.
Tubaab yi ci biir téere bi.
Waaw.
Décision bi ñu jël nga xamante ni bi commandant bi, gouverneur bi moo bind wax commandant bi nekkoon Lambaréné ka fa wuutu Ma Abdoulo, xamal ko ni ko ñaari prisonnier politique muy ex Bourba Jolof Samba Lawbe Penda ak Mandungu Mbooj, waajale leen seeni bagage ndax bateau bi fiy jaar war a dem Dakar moo leen di yóbbu. Këyit woowu ñu ngi ko bind ci 12 fan ci weeru septembre. Ñoom ñoo fa njëkk a jóge sëriñ ba. Mais ci biir papier bi mu ni ko prisonnier politique bi di Ahmadou Bamba, na nga ko informé, na nga ko yëgal ni ko par mesure de clémence, yërmande la jëfandikoo daal.
Waaw, waaw.
Ci sama yërmande bàyyi nañ ko, nañ ko waajal Indi ko Libreville, ndax fi lay war a embarquer ngir dem Dakar.
Dem Sénégal.
Maanaam, mais paasam muy réquisition li ñu ci war a fay, budget local ba nekk Sénégal ca la ñuy fay paasu sëriñ bi ngir mu dellu Sénégal.
Mu dellu.
Léegi bi ñu nee sëriñ bi Libreville, far bato ba am jafe-jafe, ñu jële ko fi yóbbu ko Port-Gentil. Port-Gentil moom la sëñ bi wax, moom la sëñ Moussa Ka di wax Cap Lopez.
Cap Lopez, waaw.
Sëriñ bi 30 fan ci weeru octobre la embarqué Port-Gentil, egg si Ndakaaru.
Waaw, loolu moom ngay tuddee décision administrative ou décret divin. Waaw.
Maanaam xam nga loolu itam li tax ma wax ko. Mooy d'ailleurs téere bii ma bind te génn gut mu yoonu gànnaar bi. Sëriñ bi ba muy jógee gànnaar dafa yoroon sëñ Mor Asta Lo ni ko dama woli ma Ceerno Daarul Manaan. Xam nga boobu décision bi fekk na l'administrateur bu Louga bi ngi wax ak gouverneur, ñu naan nañu xool fan nañ koy war a yóbbu. Ba ñu ni kat am na 4 kilomètres yu carré yu nekk ci, ndax dañ naa Ceyeen Jolof, mais sëñ bi yóbbuñ ko Ceyeen. Ceyeen ab dëkku jàmbur la woon, ab dëkk mu ne su ko joxe. Ci wetu Ceyeen la tubaab yi wut 4 kilomètres jox ko ko. Mais bi sëñ Mor Anta, comme ndagam sëñ Mor Absa Lo, mag ñi dañ daan gontaka fanaan di dox. Bi muy egg si Daarul Manaan ba woo borom Daaru Muti, ñu jógee Daarul Manaan jaar sànnoo si ànd ak sëñ Siréloo, sëriñ bi bàyyi ko na gànnaar ba ñu ngi ko fekk kër sëñ Alaaji nan soxna ca.
Waaw, Masa Mor Soxna.
Waaw, ca Louga.
Ca Louga, waaw. Wala Masamba Soxna wala.
Sëñ, ah, sëñ kër sëñ Alaaji Masamba Soxna. Kero bi borom Daaru Muti nuyoo ak sëriñ bi, sëñ bi daf ko ne sunu borom yebal na ma Jolof. Te booba kenn notifié gu ko ni ko Jolof lañ lay yóbbu. Moo tax sëñ bi.
Décret bi génn gutoon.
Mbirum mooy décret divin bi may wax. Mbirum zahir si la tubaab yi yor. Waaye mbirum baatin mi moom digganteem la ak boromam.
Léegi yaa ngi doon wax ci Lambaréné.
Waaw.
Maanaam bañ ko war a déplacé ne ko day dem Lambaréné, ndax fa la war a jógee pour embarquer.
De Lambaréné lay war a jógee pour ñëw Libreville.
Pour, ah d'accord, waaw.
Pour jële fi bato bi. Bato ba am jafe-jafe, ñu yóbbu ko.
Foofu nga yemoon.
Port-Gentil. Fa la jógee. Moo tax da ngay dégg ñu naan sëñ bi tukki bi def na fa 7 at, 7 weer, juróom-ñaar, juróom-ñaar. Waaye sëñ bi, le 2 octobre 1895, 2 octobre 96 du at, 97 ñaar, 98 ñett, 99 ñeent, 1900 Juróom.
juróom.
1901 Octobre 1902.
Juróom benn. Juróom ñaar.
Juróom-ñaar. 7 at la sëñ bi def, ëpput yeesut. Waaye ci nettali yi,
Maanaam bi mu fa eggee ak ba nam fay bis bañ fay jógewaatee, 7 at képp la.
7 at la, ndax 2 octobre 1895 ak 30 octobre 1902.
2 octobre. 1902.
Kon sëñ bi 7 at moom la def Gabon, dellu si waat Sénégal.